Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil bu Daaru Sunna. Dafa am benn vidéo bu ma jot, gis ko ci Facebook bi, ñu identifier ma ci. Ki ciy wax mooy kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm masalatul bayaa, ñu leen di wax waa masala. Moom moo ciy wax. Nee na man lay tontu ci fan yi paase, tontu bi ma ko tontu ci li mu doon tuumaal Oustaz Omar Diallo xafidahullah. Xam naa li ma wax sax xafidahullah dina leen metti, yàlla na ko Yàlla sàmm. Léegi Oustaz Omar Diallo dafa waxoon ne kii di Mohammed bin Hadi moom tribunal daf ko àtte ne ko faasiq nga, mooy kàccoor. Oustaz Omar Diallo moom moo waxoon loolu. Après ñoom ñu croix Oustaz Omar Diallo ne li mu wax amul, ba def ci benn vidéo. Vidéo bu tegoon naa ko. Yàlla dogal man ma jot ñaari cheikh, kenn ki di Cheikh Nazar bu ndongo Ibnu Baz. Bi ma ci defee teg waxam boo xamante ni day dëggal li Oustaz Omar Diallo wax, ma teg ci, ma teg lépp, dagguma ci dara ba ñëpp di ko dégg. Mi ngi ci vidéo bi. Léegi ñoom ñu génnaat nii ne dañ may tontu, mais liñ may tontu man vraiment dama cee rus, ndax nee nañu tuddul Nazar, Nizar la tudd. Waaw mbokk yi, te man def naa ci laataa lool sax, def naa ci baxs, mais dafa siiwee Nizar waaye Nazar la tudd. Waaw mbokk yi, ndax loolu am na problème? Nit ñu koy woowee Rifaa'i wala Rafaa'i. En tout cas li ma bëggoon wax leer na, te man ba léegi maa ngi jàpp ne Nazar la tudd, ndax ñoom dañ weddi dong lañ def, mais amul benn firnde buñ mu indil. Léegi loolu sax amul solo, Nizar ak Nazar man pour man amul solo. Li am solo moom mooy kene man li ma bëggoon ñoom ñu dégg ko, dégg nañ ko, mooy kene moom li Oustaz Omar Diallo wax na ko ba yokk ci leneen sax, wane ne dañ ko àtte faasiq. Xam naa foofu ma dugal fa benn entre parenthèse, ñu ngi wax naan yéen bu fekkee ne kii salafi la ñu àtte, même bu fekkee ne dañ ko àtte woon loolu dëgg la, loolu da ngeen ko war a nëbb balaa sufiyanke di ko dégg. Yéen a ñu yóbbu foofu noonu. Xam nga nit li olof di wax naan ku xamul buur dee na, xaw ma buur saay na, nga ne ko buur dee na, noonu la demee. Am na ci yéen ñoo xamante ne wax naa ak ñoom, man yàgg naa am ak ci yéen ñenn ñoo xam ne relation, mais dugaluma fa sax mbir yii nii nga xamante ne moo ñu wuutele, mosuma ko fa nangoo dugal. Des fois tam dinaa doon gis seen publication Facebook, ngeen def seen affaire yooyu noonu, ma bañ leen ci topp. Ba kenn ci yéen ki nga xamante ni moom xaw ma leeral, xaw ma nan sa askan ak yu demee noonu. Waaye est-ce que leeral sa askan la sax, loolu war nañ ci taxaw. Booy leeral sa askan day fekk yow nga xam li leer. Moom mos naa ko wax ne ko ñun lii jàpp ñu ne moom mooy priorité, le fait que ay mubaaya, ay dégg ak topp ak nangam nangam, c'est masaayil yooyu ngeen nekk noonu, ñun jàpp ñu loolu. Li ñu jàpp ne mooy priorité mooy dénoncer bokkaale, dajji ko ak bidaa, saxal tawxiid ak sunna. Yéen defuñu leen priorité, mais ngeen nekk féeteerlu, ngeen féeteerlu. Léegi nag ba bëgg a ñëw nag di attaquer suñu ustaas yi, moo tax ma dugg ci, même bu fekkee ne sufiyanke dañ ko yëg, nañ ko yëg. Mi ngoog.
Ma continuer ci léegi Cheikh Nazar moomu noonu la mu waxoon, la Oustaz Omar Diallo wax, loolu la wax ba yokk ci sax yeneen i mbir, te ci ginnaaw seen dawra bi nga xamante ni moom la moom. Te li ma déglu moom mooy que ne ñoom benn bii la ñuy tontu vidéo bii, te vidéo yi ñaar la, beneen bi Cheikh Naif la, mooy ndongo Cheikh Al Fawzan. Dégguma dara ñu wax ko ci, mën na am ñu wax ci, mais dégguma ko. Man loolu dong la mooma yitteeloon ci mbir mi, mooy li Oustaz Omar Diallo wax ne kii dañ koo daan àtte ko ne faasix la, am na yeneen ñaari borom xam-xam yu ko wax. Loolu moo ma yitteeloon. Léegi yéen loolu ngeen ne gëmoo leen ko ba léegi nii seen vidéo mujjanteelu vidéo te indiwoo leen firnde. Nit ki kay bu saxalee benn mbir da nga koy dàq ci firnde, da nga koy dàq ci firnde. Beneen bi wax nañu tamit ci li ma ne Màkka la dëkk, ndongo Ibnu Baaz boobu noonu Màkka la dëkk, te Soudan la dëkk. D'accord naa ne Soudan la dëkk, waaye nekkoon na Màkka, fa la doon jàngee, yàgg fa lool. Waa léegi ndax loolu dafa am lenn loo xamante daf ko yàq ci man la ma doon indi, mooy que ne Oustaz Omar Diallo la mu wax, ñaari cheikh wax nañ ko, ñaar wax nañ ko, mi ngoog. Loolu moom moo nekkoon sama yéene leeral ko. Beneen bi maa ngi gis nga ciy dugal tey moom wax nga Cheikh Fadel, mais bay passé nangu woo woon sax tudd turam. Gis nga ko, parce que tey mënoo koo muñ, foog nga ne Cheikh Fadel. Cheikh Fadel nag bokkut ak yéen mën xëj, yéen mënoo leen ko digérer. Te beneen bi dafa am benn mbir boo xamante ni daf ma jaaxal loolu si yéen, mooy que ni yéen léeg-léeg booy nekkee seen groupe bi, li may wax ni lu leer la, buñ fa dugalee audio Cheikh Fadel après ngeen wax naan kii nii ku bëgg docteur Lo la ak yu demee noonu, pour gars yi nañ def ci moom ndànk. Damay wax ni lu leer la, def ci moom ndànk. Te léeg-léeg Facebook bu waxee lu leen arrangé ngeen partagé ko. Ba benn jour benn mbokk wax na leen ne Oustaz Fadel bi ngeen jël nii ak Oustaz Mouhamed Alamine Diop bi ngeen jël nii, ëllëg di ngeen ñëwaat dal ci kawam. Moo tax keroog ba ngay def nga naan nanguwoo sax tudd turam, nga ne c'est déglul, nañ déglu mbokkam bi, waaye tey nga ne Cheikh Fadel. Loolu entre parenthèse la woon. Ba léegi maa ngi leen di xaar ci ñaari cheikh yi la ñuy wax. Cheikh Nazar moom laa gëm ne noonu la tudd, ba keroog may am lu ma leer naññ ne Nizar la tudd, ma taxaw wax ne Nizar la tudd, loolu amul benn problème. Beneen bi mooy dellu naa ginnaaw ci li ma waxoon ne Nazar fee la dëkk, Màkka la dëkk, daf fa nekkoon rek, waaye Soudan la dëkk. Kon leer na. Léegi li des moom mooy lenn, te moo ma ëppal solo, mooy li mu wax moom la Oustaz Omar Diallo wax ba yokk ci leneen, naka noonu tamit moom la Cheikh Naif wax. Ba sax mi ngi tuddee, ba sax ñoom am na ci kenn fàtte na, ndax tegal naa leen ñaar yi wax yépp ci vidéo yi, ñu tuddee seen dawra bi dawratu diraar. Loolu duma ko firi nag. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.